Ay pied jàmbur sama yoon nekku ci de.
Non, non.
Non, sama yoon nekku ci ay pied jàmbur yu muy teg.
Léegi noonu dañ ciy waxtaan ñun ñëpp.
Non, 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 déedéet.
Non, dañ ciy waxtaan.
Ma dugal foofu, sama yoon nekku ci bëre jàmbur.
Non, dafa am lu ma gis ci Reug Reug keroog.
Waaw, léegi laaj ko kii manager bu kii ba la laaj ko. Non, sama yoon nekku ci bëre jàmbur, ban pied lay teg ak ndax de.
Père As Ndaw mi ngi lay seetaan. Père As Ndaw Sa mbokk.
Waaw, bien bon. Waaw, d'accord, mais lii ma wax kii fa kii ba fa El Hadj As Ndaw toog xam ne li ma wax dëgg la, ndaxte du ma taxaw ne diw lii lay bëri, nu xaar ko fa mu ñëw nu daan ko.
Non, dama lay poser question.
Ah, déedéet, déedéet, loolu
Waaw, léegi bàyyi question bi après, bàyyi question bi daal.
Bàyyi ma laaj ko beneen question ma ko laaj.
Nii mën na bëre, magam mbër la, mi ngi nii.
Waaye xam nga Pala, Xam nga Pala, il est mal placé parce que dafa yor benn mbër.
magam a ngi seetaan. Ah, man mi dëkk Caaroy nag, ah, Pala il est mal placé, man mi dëkk Caaroy géej.
Ah, waaw.
Waa Caaroy géej di seetaan, ñëpp di seetaan.
Te père Pala di lekk 10 %.
Lan?
Ah, c'est normal de.
Te kii di lekk 10 % yi.
Ah, waaw, di lekk bu te sedduma. Ana sama wàll, Pala?
Kii bu mu ñu boole yow yaay.
Déedéet, ana sama wàll?
Dana ñëw.
Day jaay ay xaru tabaski bu ca buntu Pikine, dana la jox xar.
Buntu Pikine.
Non, Pala jaayul, ma jaayul xar.
Léegi père, Reug Reug dañ ko gis combat am yëpp pied gauche lay teg. Donte mën na pied droit comme ni ñu ko waxee. Ñu gis keroog bi mu xeex mu teg pied droit. Combat bi passé.
Xam nga Xam nga
Kan bi muy xeex?
Ak Malick Xel mu teg.
Loolu bokkul, loolu MMA la.
MMA la.
MMA la bokkul.
Waa léegi waa léegi. Waaw, d'accord.
MMA la.
Ci la.
Reug Reug yëpp deux pieds la. Mën na indi sax li caatu Yoof di indi, daal lay tegal garde, nga daw ne bëxër nit mu def changement de pied ñëw. Loolu lépp da koy bëre.
Kay.
Waaw.
Ah, kay.
Xam nga yaa ngi feeñal bëre jàmbur fi mu ne.
Kay, waaw, bëggoon na nga dugg
loolu la. Changement de pied dafa mën a bëre de. Reug Reug, mais na def très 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 attention ci Boy Niang, na ñëw avec vigilance, na ñëw avec vigilance.
Lan la war a moytu si Boy Niang?
De Xaw ma ko, xaw ma lan la war a moytu, lu ko neex na ko moytu.
Léegi dama seetlu ci moom leneen.
Sama yoon nekku ci combat Waaw.
Loxo bi ci ginnaaw. Combat MMA bi, loxo bi dafa dox lu bari.
Lan?
Loxo bi ci ginnaaw.
Waaw.
Utiliser na ko lu bari.
Waaw.
Adversaire bi muy bëri, waaw.
Combat ba moo duré.
Et puis da doon def ay
Dafa yàgg de, ñaata round?
Quatre rounds.
Quatre rounds de combien de minutes?
Troisième round ci
5 minutes.
De 5 minutes ñoo xam ne ñu ngi dóorante ay arrêt.
Waaw.
Ah, tamit. di dóorante ay arrêt.
Mais xeex bi xeex bi Xeex bi laa wax, ni mu yokkoo léegi.
Xeex bi lan la?
Ni mu yokkoo léegi.
Kii Doon koo tëj ci benn kii, doon koo tëj ci cage bi.
Ci cage.
Mënul fexe ba génn. Ma def jeu de jambe, génn, déplacé, ñëw taxaw fii ci ring bi, nu xeex, def échange de coups. Yaa xam nga ñëw deux pieds là, soo ñëwee côté bi, su ma la jamee arrêt, jamaat la arrêt, soo dawee ñëw ma retourné it, daal lay taajal pied gauche, xeex lan la? Ah, da ngay tourné, da ngay dox.
Père.
Mais nga bàyyi ñu tëj la, di la dóor ay arrêt ak crochet. Suñ la dóoree arrêt ci biir, bëgg nga baisser def garde, ñu yëg la ak crochet ci kaw. Loolu kun ko def nga épuisé.
Nga wàcc.
Changement de pied boobu noonu.
Ah oui.
Keroog.
Non, rek ku ko xam xam ni deux pieds la.
Deux pieds la.
Loolu moom du débat.
Loolu ñëpp a ko xam.
Moom làmb ju ne day xool li mu laaj rek mu def. Compétiteur la, day bëri si ñaari tànk yi. Mën na ñëw làmb ja teg pied droit.
Mën naa bëre de, mën na bëre de.
Mën na ñëw teg pied gauche, du ñu jaaxal.
Mën na bëre.
En tout cas moom li ko arrangé rek loolu lay def.
Kon yéen pied bu mu teg ngeen ànd ceeg moom.
Ah, bien sûr.
Ah, moom moo Moom moo nekk ci combat, moo xam lu muy
Rek compétiteur la. li muy def xam na ko de.
Ah, mais staff lu muy jariñ?
De lan?
Staff bi lu ñuy
Déedéet, staff.
Staff bi dañ koy yee rek, dañ koy danse rek.
Ah, ba may dem ak Baye ma njoon mbuur, dama ko ne lii laa lay wax, soo dof dof loo ba jël coup, soo naccee doon lay duma, ndax ñëpp lay yuuxoo. Mu ne Luc Nicolaï nee na day tëgg concert, ma ne ko dans la mesure où Pape Touré daan mu tëgg concert, mais yow soo daanee duñ la tëggal concert de. Mu ne nu may def? Ma ne ko miime ko ne damay xeex ak yow.
Waaw.
Bala noo sifflé dinaa tëb barrière yi, daw ñëw ne la duma ko.
Waaw.
Xeexal ak moom na ñàkk bëñ wala nga ñàkk bëñ.
Waaw.
Waaye xeex loo ma la faxasal benn coup, ñaar ba ko ñetteel nga bëtt ko. Soo ko jàppee du rëcc. Soo ko jàppee digaluma la looy def, loo yaay, soo la neexee wañ, soo la neexee buddi, lu la neex yaa xam. Soo ko jàppee jàngaluma la looy def.
Nga tëb barrière bi.
Waaw.
Waaw, mu tëb barrière bi, waaw.
Damaa tëb barrière, waaw, damaa tëb barrière yi, daw ñëw ne ko Papa Touré la tudd, moom bu naa ma Touré ñoo bokk benn baay, duma ko yow tey dee leen nan leen suul fii.
Ah.
Bëri law ma la de.
Dama laa xeex.
Waaw.
Fekk wax nga ko ci suuf la nga koy wax.
Ba ma demee bay bëgg a jéggi laa gestu, daal di gis ñu téeñu ko ci kaw, ma retourné. Ba tey egguma ci cumukaay la, damaa daw retourné waat ci seen kaw.
Baa ma
Ci seen kaw laa nekk.
Waaw.
Ñoom ñett ci seen kaw laa yéeg. Waaw, loolu kan moo koy def?
Waa léegi.
Loolu kan moo koy defal Baye Mandione ci caaro yi?
Waaw, mais moo tax ma ne waa léegi.
Dama ne kan moo koy defal Baye Mandione?
Benn la fi woon, jeex na.
Amul ko am fitu def loolu. Su la alkaati yi tiimee doon lay rey. Amul. Ah, te tamit contre Modou Lo, su ma xuloowul woon ak moom.
Kan?
Moom Baye Mandione. Demuma boobu doonoo xuloo.
Ok.
Contre Modou Lo.
Bàyyi mu sedd rek.
Mais ba mu daanee Modou Lo, waaw daal loolu weesu naa. Demuma woon. Mais contre Modou Lo bi Modou Lo dooree ci kii ba nëppee ba sukk suuf ci seen kaw laa doon ñëw.
Def kat ab.
Waaw, ci seen kaw laa doon ñëw. Seen kaw laa doon jëm si.
Diñ jug.
Oui, nit da ngay ñeme. Nit da ngay ñeme. Waaye combat ngi nii boo xam ne loo yaakaar mën na ci am. Ku ci dof dof ñu dóor la nga daanu. Barke borom Tuubaa, ku ci dof doflu ñu dóor la nga daanu. Ku ci yaatal sa morom sa bopp na la coppet.
Waaw.
Waaw, te kuñ ci laxasu bala ngay xalaat nu daan la. Ay dem ardo di dellu seeg yooyu, déedéet.
Ñu jam.
Kon combat bu gaaw lay doon, père.
Ndigal ba contact am nga xool du ñu tàggoo te jël amul. Kii xam na li may manager la.
Mais combat mën naa yàgg.
Mën naa yàgg.
Du ñu tàggoo te jël amul. Déedéet.
Combat
Di jàppante ah tamit non.
Day yàgg. Du yàgg.
Ku ci nekk li nga liggéey. Di dem di jàppante ñuy atte ngay faju di ñëwaat, déedéet.
Mais père, liñ tàmm gis ci ñoom.
Muy lan?
Surtout Boy Niang, est-ce que combat bi mënul yàgg?
Lan nga gis ci Boy Niang?
Ah, day xaar ba mu leer nañ.
Ah mais loolu mooy lecture de combat.
Mais loolu mooy lecture de combat, day xool.
Day xool.
Non,
Demel
Su ko neexee mu ñëw fete.
Benn de.
Su ko neexee mu ñëw fete.
Combat bi ndax mënul yàgg, ndax loolu laa wax.
Dama la ne su ko moo xam stratégie am, su ko neexee mu ñëw dox jëm ci kawam. Waa xeex ak moom lu yàlla indi muy noonu. Kenn xamul lu nekk cim xelam. Reug Reug su ko neexee mu xaar ko.
Loo koy digal rek rek?
Sama yoon nekkul ci combat bi ñun sama yoon.
Looy digal Boy Niang?
Kii sama yoon nekku ci. Sama yoon nekku ci ñoom ñëpp. Maa ngi nuyu Abdou Kandji, maa ngi nuyu groupe ETDR, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu Caaroy Géej gépp, waa Ngestu, waa Kumba Castel, ñëpp maa ngi leen nuyu. Naam kan maa ngi leen nuyu, surtout Baye Modou Kan yi maa ngi leen di nuyu. Surtout Modou Jenn maa ngi leen nuyu.
Caaroy moom
Surtout Baye Séni Mbaye Ndiaye, surtout Baye Babacar Gueye, surtout Baye Paul Mar, ñëpp maa ngi leen di nuyu ñëpp, fàttewuma kenn.
Jàmm
Caaroy Géej ba mu daj, surtout maam Moussa Ñang yi waa Orix, yéen ñëpp, ñoom Bira Ñaa, Daba Ñaa, ñi nekk à l'extérieur du pays, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Jërëjëf.
Mais mal placé pour décortiquer ce combat là.
Ah yow kay li nga Li nga
Fekkee moom tëj nga moom combat bi. Combat moom tëj nga ko moom.
Ah, loo ca?
Wax nga lépp.
Ah, wax nga lépp.
Combat bi décortiqué ko.
Lu des.
Yow kay kii daan rek nga waxul, kii daan.
Kuy daan, kuy daan.
Ki nga yaakaar ne mooy daan rek nga waxul.
Du ma wax kenn kuy daan de, sama yoon nekku ci de.
Ki nga yaakaar ne mooy daan daal nga ñu waxagul. Ah.
Sama yoon nekku ci loolu.
Ñu ñëw ci Franc, sëñ bi Franc, deuxième combat ren amoo leen ko de te daw ngeen ci ba sonn.
Non, xam nga saison Franc bëree na saison bi ñu génn. Comme ni nga ko waxee ci sa commencement wax.
Waaw.
Xañ na nag jëloon combat boo xam ne da koy waajal pour diwén, ci loolu la ñu nekkoon. Fi mu toll combat yi tëgg nañ yi fi nekkagum, am na yeneen yu fi des nag.
Adversaire yi.
Adversaire
Mais adversaire yu saf yi, combat soog yi.
Waaw, yiñ ci bëggoon la ca xew ku ne xam na ko. Comprendre nga fi mu toll li muy def mooy wéy ci ay entraînement am nekk ca li ci suñ kanam bu tasaaroo foofu Franc mën na fa am adversaire.
Mais entraînement ba kañ?
Ah, ba keneen ñëw rek.
Franc fu mu toll par rapport ak maanaam nekk xale, war a mën a bëre ñaari combat ci saison, maanaam début de saison ak fin de saison. Est-ce que tamit li tamit nekkul benn perte ci ki nga xam ne moom mooy Franc?
Waa xam nga comme daaw day wax nit ki moom lu mu xas ñam rek bu ko ñamaatu dañ naan perte na. Xam nga daaw comme def na ci saison bëri na ñaari combat. Ren comme amu ko dañ naan nim loolu pertement la ci Franc. Waaye comme am na combat diggante ak Tapha Tine am na ca ndam, dañ doon xaaraat mu amaat beneen combat tëjee ko saison. Waaye li ni nii la yàlla dogalee ci mbir ya moo tax li muy defaat xaar rek ba yëfi tasaaroo rek mu amaat ca beneen adversaire daal di wéy.
Adversaire yi ñu doon wax di tudd Franc, yow kan moo la ci gën a loon?
Moog Balla Gaye.
Ah.
Moog Balla Gaye.
Ah mais moog Balla Gaye.
Moog Balla Gaye moom.
Moo doon combat bi.
Moom laa bëggoon.
Moom Balla waaw.
Lan moo tax moo Balla Gaye?
Non, xam nga ñaari nit bu ñu bëggantee da nga leen di boole ñoom ñaar ñu bëree, ndax loolu dafa dem ba mujj gi sénégalais yi bëggu ko, ñi nga xam ne dañuy dund làmbit bëggu ko, moo tax ñu bëggoon boobu combat.
Non, da ngeen a bëggoon a weddi waxi Balla, Balla mi taxaw ni moom mooy arrêté Franc la.
Waa Waa Balla xam nga daneen ko mën naa la juumloo.
ngeen a bëggoon a weddi ay waxam. Wala Waaw.
Franc na ko munoo ko, loolu nag daa war a leer ci kanamu sénégalais yi.
Moom ko yamu ci juumloo duma ba pare daan la wax.
Ah, xam nga combat bu taxawu daal du neex waxtaanee.
Man de maa ngi toog, yow Lamine yaa ngi toog.
Waaw.
Keroog.
Waaw.
Balla mi ngi toog.
Waaw.
Ñuy waxtaan ba ma ko laajee daf ma ne billaay maa ko dàq bëre, te wax na dëgg, moo dàq bëre.
Waaw, 2S.
Waaw, moo dàq bëre.
Moo dàq.